Bamba mu xamle ci RFM, mu ni Adji Sarr bu bëggaatee wala wax yu ni mel que ni daal ñu xoolaat li nga xamante ni moo di procès beeg yu ni mel. Tey jii ndax ñëwaat ci histoire Adji Sarr Ousmane Sonko, ndax jar na ko, ndax du nekk tamit dañuy delloowaat ci ginnaaw rek ñun?
Xam nga, ci gàmmu gi dama wax ne man en tant que bàyyi Ousmane Sonko, wala ko Ousmane Sonko ne ma bàyyi, mën naa ko lu ëpp bàyyi, ndax jur naa ñoo xam ne ñoo ko mag fuuf. Sama taaw am na 56 ans.
Macha Allah.
Sama doom kii, xale bii nga gis, 2 at la am. Sama doom la.
Macha Allah.
Dégg nga? Kon man, macha am naa de 2 ans à 56 ans. Moom mi ngi door a toll ci 74 la juddu. Mi ngi door a am 50 ans. Donc sama taawa ko mag, ka topp sama taawa ko mag, ka topp ci kooku moo ko mag. Kon bu ma toogee wax ne ci kaw nekk baayam di kilifa ndaw si, ndax ndaw si kii la, ñeseen la. Ñaseen la, baayam ñaseen la, maamam ñaseen la. Te wax dëgg Yàlla, ñaseen ca kilifa la ma Yàlla boole, ndax ñi ñu amoon ci kilifa ñooñu dem nañ. Ñun ñoo doon xale yi, léegi ñun ñooy mag ñi. Ba ma waxee ne dama ko koy may, yaa ngi dégg? Booba dama bëggoon, dama gisoon noo xam ne affaire boobu dootuñ ko wax ba àddina tukki. Xam nga nu ma ko gisee? Ci réew yi lislaam yi ma xam yëpp ak réewi arab yi, waxtu wu problème amee bañ tudd ko diggante ku góor ak ku jigéen, pour fay coow li ba juste kenn dootu ci mën a wax, mooy dañ koy wax ne ko takkal ndaw si wala may nañ la ndaw si. Bu ko waxee rek jeex na. Kenn du ku ci bëgg a wax ñu ne déet, ah, jëkkër ak jabar sa yoon nekku ci. Man loolu laa jublu woon pour affaire bi fay, parce que sinon daf koy topp comme ni affaire Ndiaga Diouf bi toppee Barthélemy Dias.
Barthélemy.
Te loola ba ma koy waxee léegi ëpp na 12 ans, mais moom mi ngi door a xam ne la ma ko waxoon booba dëgg la. Kon su fekkee ne man wax naa loolu, man ban intérêt laa am ci wax wax joo xam ne li ma ci jublu mooy merloo Sonko? Sonko lu ma def ba ma di ko merloo? Loolu mënul nekk sama propos. Mais man réew mi bañ a am coow, rawatina ci kilifa yi, man loolu daf may intéressé.
Dal bi.
Waaw, man bugguma benn coow bu d'aucun genre di topp Ousmane Sonko. Dama bëgg am mu am sérénité, mën a liggéey liggéeyam. Buñ demee nag bañ ne résultat ma ngi nii, si c'est décevant ma critique ko, loolu kenn mënu ko ma ko tere def. Si c'est au contraire mu nekk loo xam ne c'est vraiment positif, kenn du ma ko njëkk a wax ne ko jërëjëf.
Kenn du la ko njëkk a félicité.
Déedéet. Te nee naa fa Macky Sall tolloon, mbedd mi di tàkk ba mën a ko de xoolal dóor, gëmal dóor.
Gëmmal dóor.
Xam nga, je m'assume.
Waaw.
Wallahi bés bu ñu fa tolloo ñoom, Yàlla bu ñu fa toll, billahi ma ne leen gëmmal dóor, sëggal dóor, parce que du affaire nit, affaire réew mi la.
État. Mais tamit ndax du gëmmal dóor boobu moo tax ñu bëri mere woon la jamono jooju? Même mal compris.
Non, man seetu Su fekkee ne man ku bëgg a neex ñëpp rek naqari ñëpp. Man seetuma, man l'essentiel mooy j'ai la conscience tranquille, mooy waxuma ak benn nit pour lu ma jox wala lu ma am ci moom. Xëy na sax ñoom ñooñu ñi am ñuy ut am ci ñoom, man maa leen daa am xaalis. Man xam naa nu ñu amee xaalis. Ah, moo ko xamuloon du ma toog fii ma toog. Kon man maa leen gën a xam ñoom ñëpp réunir nu ñu amee xaalis. Te doo sàcc, doo fen, doo lekk alalu nguur, lu dëgg. Mais man loolu, man nger du ma wax loo, jomm naa loolu. Ndey ji ma jur mënta jur ku ñuy ger. Mais bëggal loolu ma waxaloon Macky, waxaluma ko jëmmi Macky, réew mi laa ko waxal.
Parce que booba sama doom yii mën nañoo dem seen école, maanaam dontale école bi fooyikaay la, jardin la, mais mënuñoo dem parce que dañuy dem, bu ñu bëggee ñibbi si ne mbedd maa ngi tàkk. Kon bu amee am na tension boo xam ne ça touche des innocents. Boo opposition, si c'était à refaire, je referai. Dégg nga? Te ça ne concerne pas une personne. Bu dee Diomaye, danaa ko wax ne ko xoolal dóor, gëmul dóor. Bu dee kële, même chose.
Même chose.
Xam nga, waxoon naa fi benn wax boo xam ne ñun ñi, xam nga, Sénégal moom, boo nee diw kilifa la, ñu ne léegi la jógee ci cabinet ba, ca cabinet ba yàgg na fa lool, waaye yàgg ci cabinet tere naa nekk kilifa. Tey que loo wax duñ ko bëggee, maanaam na saxal, dañuy wax benn affaire rek. Mais man loolu da dérangé wu ma. Maanaam li ma jublu mooy réewum Sénégal dafa fragile. Ñi nga Syrie moo ëpp Sénégal au moins 18 fois, ëpp ko ay habitants, gën koo yàgg ci civilisation. Ndax Syrie gi historiquement moo nekkoon le grenier de l'empire romain, moo leen daan nourrir, moo nekkoon na capitale de la Grèce. Le grec était plus parlé à Damas, même turu Damas baatu grec la. Mais gars yi dañ ko bombardé en 24 heures. Xam nga kañ la loolu xew? Ba moo wanee ne moom Bachar al-Assad borom doole la, ko wax ma tëj, mbaa ma kii la, mbaa fa kaagaagal la, mbaa ma soofal la. Ba ñi nga xam ne bu ñu yëkkatee seen baat mu am effet ci nit ñi, ñooña waxatuñ. Bañ waxatul, gaa yi jël seen gànnaay ne ko tëf mu daw. Loolu bëgguma dal ñi nañuy wax ak mag. Mën naa bàyyi ci réew. Man 80 ans laa gën a jege, soxlawu mu ku ma jox alal. Man li ma am sax maa ngi koy séddale di ko jox nit ñi. Maa ngi nourrir ay au moins 1000 personnes chaque jour, ainsi de suite, di jënd ay ordonnance. Demal nga def yow sa bopp, demal nga defal sa bopp Kaolack enquête, nga xool waañ yaag yépp. Mieux, chaque mois pratiquement ma jënd kër goo xam ne dama fekk ay locataire, ma génne leen, indi ñoo xam ne amuñu ñu fayal luyaas, duggal leen, dëggal leen fa. Te loolu commencé wul tey. Depuis au moins 40 ans wala 50 ans maa ngi koy def. Li ma yóbbu nit Màkka ci sama xaalis ëpp na 1000 personnes. Kon loolu man ci man, loolu man lu ma am dama koy bokk ak ñii, soxlawuma ku ma ger, waaye naa am conviction ci ne lii yow Ameth Niass boo ko waxee dana dalal réew mi wala dana am lu mu jëriñ, mais du ma wax di sànni. Waaw, kon Macky Sall mi nga xam ne mosuma recevoir en 12 ans, waaw, kon lu tax mu di ma jox parole?
Ba nga naan gëmmal door.
Waaw, waxuma boobu, mais bu mujj bi ma ne ko mosoo maa defal tous, au contraire man maa daan may xaalis. Loolu bu ma ko waxoon tey, ñu ne damaa war Macky Sall, waaye dama ko wax ci kanam. Jotoon nañ ci kaw ma ne ko du ngeen fi am tous. Ba général bi ñëw ne ma: ah, on parle pas comme ça un chef d'État. Ma ne ko si le chef d'État est un mortel, oui, mais s'il est immortel, mea culpa. Mu ree, waaw.
Def nga ko ci diplomatie.
Xam nga dama koy du ngeen fi am dara. Est-ce que am nañ fa dara? Ki nga xam ne nag te booba ñi ñu séentoon nañ ne lu mu bon bon que Sonko lu mu fa am am du passé ay 15-20 %. Loolu la gars yi doon kii pronostic. Mën na ko yéen a dul am dara, yéen 10 % du ngeen ko fi, du ngeen am dara.
Kaolack.
Mi ngi toog, du loolu suivre nga ko. Waaw kay, man mi taxaw Kaolack ne ko doo fi am dara, amu fa dara. Kon ba ma ko waxee dóor, wax naa ko aussi doo fi am dara te amu fa dara. Donc man li ma wax, ñaari wax yooyu juuyoo lay complété wante. Man daal dama bëgg li ma foog ne dëgg la ma mën koo wax. Ku ko bëgg weddi, weddi ko. Ku moo le contraire it Man ma loolu laay seet.
Loolu ngay seet, mais Ahmed, xam naa dafa ay jamono ci ginnaaw dañu gisoon kenn ku bokk ci nguur gi di Fadilou Keita, amoon ay tuum, parce que tuuma la ñu mën a wax yu mu yëkkati woon teg ko ci sa ndodu ci mbirum koppar. Yow ba nga fi décidé woon.